La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Bismillahirrahmanirrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Moo ngi nuyu tur Sëñ Falilou Fall jëm si mu dem la ni ngeen baaxoo dé ni ngeen daan baaxoo dégg suñu kàddu rek, muy kàddu yoo xam ne da koo jëmale ci njaboot Sëñ Fallu Fall gépp, waaye mu ko teg ci loxol rakam yu baax yi nga xam ne mooy ñoom nooy moom. Lu ñëw rek bu tey seen loxo doyoon na, ndax mañ suñu yoxoon itam. Muy kàddu yoo xam ne du ko dëral nag fa kanam jëm Sëñ Tuubaa ji ak ci kanam ndaw yi jëriñ Sëñ Fall ji. Ba mu wootee woote mujj bii, dafa am kàddu gun fépp ko xam ne ndax liggéey bii da leen daf ko yaatal, liggéey bi mu kaaraange gi mu dénk jëriñ Sëñ Fall ji, bëgg mu ànd ko mboolem jëriñ Sëñ Fall gépp, da koo yaatal. Daa bëgg mu topp nag mu di kër Sëñ Tuubaa yi ak seex yi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo seexoon seen way jur def ko par benn, des ko yàkkam rek kenn kenn koy mbooloo mi ñu tànn àndandoo dem ba fa yow, nu wax yow ci kaw bi yar ak ci teggin, jox la kaddu yi nga xam ne dibaatu bi sëñ bi dénk jëriñ Sëñ Fall ji, bëgg mu ànd ko yow, ndax seer daan ci bopp ba, waaye cërëb ñëpp bëgg na gaa ñëpp ko bokk nag, ñëpp yëg ko nag. Yaatal ñu ko yaatal nag ba jógee fa jëriñ Sëñ Amadou Fadal, ñoo ñaan suñu ba yàggal dundal ko sëñ bu baax ñu jël ba dem ci soppi yàlla boobee di sëñ Habibulaay Mbàkke mu sëñ Fallu. Dafa am lu ñaanoon loo xam ne soppi yàlla boobu lu ñaan dina ko may. Dafa ñaan ni dafa bëggoon liggéey bii ñu dénk jëriñ Sëñ Fall ji, muy njaw Sëñ Fall gépp, dénk ko njaw Sëñ Tuubaa gépp, dénk ko yoon wi, muy wormay Tuubaa di kaaraange Tuubaa. Loolu moom lépp ci tab bi, ñëpp ci tab bi, fépp ci tab bi. Dafa bëggoon nag moom sëñ bi 100 000 nit yoo xam ne du jaayante te ñu ñëw Sëñ Tuubaa jaral loolu lépp ci ñëpp ci tab bi ñu Sëñ Tuubaa jaral, kenn ku ne joxe 2000, ñu jox ko jëriñu Sëñ Fall ji, mu dolli ko ci kaaraange càmm gi muy sàmm wormay Tuubaa ji, muy 100 000 nit. Loolu nag ndaje mujj bi ñu yeesaat ko fa kanam jëriñu Sëñ Tuubaa ji, mu rafetlu ko, joxewaat loolu baat kon xëy dajal leen fa lu bare bare booba téewu ma man, waaye jëriñ ji ma ko nett nag la tax ma ne ci biti doon téye mbooloo mi xam maa ñoom noo yem pas-pas fi sëñ bi, ñenn pas ñenn am pas-pas jàll ñoom mu den téye la nag. Loolu tax téye leen bëgg, waaye bëgg su sëñ bi génnee woon ne ni dem gën leen dem leen ci biir kat ngeen téye nu fii ci biti la jëriñ Sëñ Tuubaa ji wax jëriñ Sëñ Fall ji tudd ko ci olaam yi mu dégg ko. Loolu lay xaar, moo tax mënoon xat-xatloo ba du suñ ndam ñun, bu suñ yaatoo rek nu yaatu, te loolu lañ njaboot Sëñ Modou Fall gépp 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 def. Yaakaar naa gisoo ci biir doomi Sëñ Modou Fall te doyloo seen kilifa wooy bëgg lu mu wax lu Sëñ Tuubaa mu dégg ko, lu mu wax jëriñ Sëñ Fall ji mu dégg ko, nettaliwaat na ko, loolu rek tax. Moo tax bi mu nee nag ba lii leen fa waxoon nag bëgg nag nu yot nu yeesalaat ko noonu, nu bëgg a jot li kàddu yi ay 100 000 murid yi, bu dee borom benn junni, borom benn junni képp la ñu ñëw Sëñ Modou Fall mu tipp nañ 990. Bu doon benn téeméer la 99, bu dee fukk la juróom-ñeent ya, bu dee benn képp nag nu fab ko. Loolu waxaale naa ko ñëpp. Kon nag keroog da dajale na fa nangami tur ci yow Sëñ Fall ga fekkoon. Kon nag képp koo xam ne si buntu Sëñ Fall mooy si Modou Fall ci turu Sëñ Falilu, mu ngi yeesal loolu ci yow 2000 yoo xam ne da nga koy boole liggéey bi mu nekk. Moom koo xam ne mënoo ko saasee liggéey bi nga gàddu soo liggéey soo lijjanti liggéey bii sësale ko ci rëkk rëkk nag, waaw. Te nu ko waaye bëggee nag ma ne ko noonu noonu ko ñaan suñu liggéey mu képp koo xam ne sa yaakaar ci sa buntu Sëñ Fall moo Sëñ Modou Fall noo bëggee taxawaay bii ci jàppale ko jëriñ Sëñ Fall yi, bu woyofee nay toy yi, bu doon diis gan nawet toy yi, noo ko bëggee rek Na am ba amee nu ko weesu jot, nu ko ñaan suñu borom ci dara yi Sëñ Tuubaa, dara Sëñ Fall, dara Sëñ Fallu, dara Sëñ Musaa. Kon nag baatu ndigal baa ngi noonu. Ka mujj na ci ndaw ñi mujj feeñ ci kër Sëñ Fall ba ci jëruñam ja lépp ñëpp fépp tàbbi na ci biir. Waaw, ku jot ci kàddu gi dana ko jot li. Loolu yi ñu ñaan muy 100 000 murit, 100 000 boo benn murit képp la nu jàpp ni Sëñ Modou Fall la tàbbi moom, donte da cee doon aw xaaj mbaa aw xab bi dana ko def. Kon waxaale na ñëpp. Kon kàddu gaawoo kenn képp ko xam sa bunt ci Serigne Fall mooy Sëñ Modou Fall jëru ji nee na naka jaayante joxe 2000 tàbbi ci fexe bokk ci 100 000 yooyu. Waaw, ma ngi ci ñaan ak jàppandal rek ci dara Sëñ Fallilu ak defar tey ji ak ëllëg ak xat-xate jamono yi nekk di yëpp na woyof denc dara yi jëfe loolu yi. Ñi seeni bunt tëju, ñi bëgg lu mën laam, ñi wérul, ñi tële, ñi nga xam ne seen xel la ca war ne nekkatu sax na ko liggéey bi delloo si. Lu waa jàpp ci xolam rek, lu waa jàpp ci xolam rek ci lu mu yaakaar ne ak bëggam ma nu ñaan suñu moom boole ko liggéey bi Sëñ Tuubaa bi nga ci leen liggéey bi fekk ak baatum ndigal boobu bii faju nag te fajoo na koy njortu borom bëgg googee. Nu ko ñaan dara seen Fallu, di ko ñaan dara seen Musaa, dara Sëñ Tuubaa Seex Faal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, naan ko jotal ba mu yaatu lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi tuubal suñu borom tabaaraka wa taala, di leen tuubal ñu di suñu mën gépp ci kaddu gi suñ bi woon te ma waroon ko jiital ci kaddu yi te doomu aadama mate doomu aadama tax sama xel fay ko fay bokkul fàtte fay mooy loo xam ne bu sama xel desee nga xam na nga ko xam na ko defoon fàtte na mooy loo xamatul kon sama xel fayoon. Kenn ci jëwriñ Sëñ Tuubaa yi maa ngi noo jàpp ni bari na lu jëwriñ Sëñ Tuubaa ji def ak jëwriñ njaboot Seex Faal gi te di ko jaay jëwriñ Seex Faal ji day mel ni buntu ba ubbi koon ca ak njëlbeen rek moom lay yeesal fu mu toll. Ñu bare bare ci wala boog lu bare bare ci diggante sëriñ bi Seex diggante Sëñ Tuubaa Seex Faal ci leeral gu mën a xam Sëñ Moodu Basiir moo ko leeral ndax da cee bari yooyu mu laaj ko bàyyam Seex nam ko defee woon mu wax ko te loolu da koy laajee biir murid yi ndax Sëñ Moodu Musaa jëw ji rakam yi baax yi ma àndal ku ne jaayee nga sa njureel te am du laaj dara ab sëriñam te am doon ay doom. Moo tax yu bare bare Sëñ Moodu Musaa Seex Basiir di ko laaj Seex bàyyam Seex ba mën na ko laajee biir yàlla bu di sax njeexital yooyu yëpp daal moo jaar fi yéen jëlee Sëñ Tuubaa ji jëlee Seex Faal ji. Sëñ Muntaxa ñu ñaan suñu ba yàgg seen dund gi doyloo gu mat gi sëkk daal ak lu ñëw lépp teg ci loxo daal yàlla bu loolee moo dellu si waat rek. Kenn ci njabootam yi rek moom Sëñ Moodu Basiir Sëñ Abdu Hakim Mbakke doomam ju baax ji Sëñ Moodu Basiir ba mu déggee baat boobu rek moom day mel ni moo ci féete gun kaw ci li nga xam ne na ko wax boobu la baat la seegul moom waaye li feeñ teg ci bët moom Sëñ Moodu Basiir moom Sëñ Abdu Hakim Mbakke daal di wut 200 000 dajal na ko foofee ak 22 000 te ko ci loxol jigéen ñi si sëñ Fall ji bëgg mu tegal ko ci loxol jigéen ñi Sëñ Fall ji ci loolu yi si sëñ Habib Mbakke moom sëñ moom Fadal sopp yàlla boobu bi loolu yi mu bëgg nu ak wala boog noonu mu bëgg nu jàppalee ko jigéen Sëñ Fall ji ci kaaraangel li nga xam moom ki ko moo ko àll boppam Tuubaa moom ko wattu sun boobu xaar na ko la wax néewul sun borom dana ko xaar Tuubaa xarasa Allahu taala la wax sun borom xaar na ko du luy bëgg aar kon aar na ba noppi. Loolu nag la Sëñ Amar Basiir moom ba mu jotee baat bi rek kon day mel ni moo njëkk a fax nag mën naa taxaraw kon daal moom loolu itam Jëm ji daa wax ne naa ko waxaale nag ñi nga xam ne lu waaye def yéen la ko defal. Coono rawatina mu di koy def ci biir kër Serigne Fall nag. Kon Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdou Mbacké mii dangay waxoon loo xam ne moom digg moo ko ci làmmiñ wenn wërul moom moo osam boobu mag Cheikh Mbacké moom Sëñ Abdou Latif noo xam ne fekk tool yooyu ñuy wax Touba Madina ci gannaaw Kaffrine muy góor boobee Sëñ Muntaxa jéem ci Tuubaa ju baax ji doon góorul rakam yooyee rakk ñoo wut naa ji rak ji wax ak yéen. Ba ma ànd si Mbàkke mu Sëñ Abdou Latif ba dem tegee ci ñun rek da ban daata nuyoo dañuy sëñ sax dafa ne bépp ndaje murit bu ci njaw Serigne Fall teewee moom boo jëlaay mat na moom ndaje mat na. Loolu moom du loolu ko xam ne ko neen waa ji baax moo ko waxoon doom ju baax ji ne si Mor Basiir ngeen su boom yàggal dundam gi ci wéru ko tàbbee na loolu yi nga xam lu gaaw gaaw dajal na wax waa këram ko moom dajal loolu moom dajal na loolu ci seer yi wax ji daa war ki mel ne Mor Talla da ko taxalee wax ji ndax ñoo war xant moom bu déglu lii da war dégg lii. Loolu yooyu kàddu leen bëggoon dolli ko ci noonu tuum nag rëcc gi ma rëcc faay gi sama xel faay ba waxaale ma ko ci biir wax jooju na koy tuub te ñaan ngeen jégal ko nag. Kon ci tur Sëñ Fallilu ba tey rek jërëjëf Fall, jërëjëf sama yàgg leen te wér leen jubal leen.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.